Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo Jazboul Mouride TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax nag si topp gi ngeen ñu topp saa su nekk. Tey jii nag ñi ngi fii nga xamante ni mooy Looyeen. Looyeen fan la nekk? Madina Fall. Fu Madina Fall nekk? Thiès. Thiès nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci li tax waa Jazboul Mouride di liggéey chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon, te muy Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ leen ko fépp foo xamante ni nii gis nañ fa mbiru Cheikh Ibra Fall, mën faa jëlee loo xamante ni dana jariñ ñi nga xamante ni bëgg nañ Cheikh Ibra Fall topp ko. Bu soobee Yàlla dañ fa dem wan leen la nga xamante ni moo fa nekk. Penc mi ñu ñëw nag day pencu kenn si keno yi nga xamante ni nii ñoo àndoon ak Cheikh Ibra Fall, punkal yi nga xamante ni ñoo waroon Cheikh Ibra, waaye bokk si ñi nga xamante ni mën nañu leen lim ne ñooy taalibe yi njëkk Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Mbaye Lo, sëñ Ababacar Lo. Tey nag ñi ngi si barabam, ñëw fii si pencu Madina Fall gi nga xamante ni Sëriñ Fallu moo ko tuddee woon dëkk bi gannaaw ba mu joxee ndigal li ki nga xamante ni mooy sëñ Mortala. Moom la ñu ñëw nag bëgg a waxtaanee, defal leen découverte kan mooy sëñ Mbaye Lo, jël ki nga xamante ni nii moom la waa dëkk bi yëpp jox seenu kàddu ngir mu waxal leen, mu daa ñuy indil ay leeral ci kan mooy kan sëñ Mbaye Lo. Guy yi ngeen di gis mooy fi nga xamante ni nii moo nekkoon wanagam, fi la daan fajee li nga xamante ni mooy aajooy jaam ñi. Barabam tamit mi ngi nii, muy miir bu weex bi ngeen gis. Incha Allah dañ leen wan lépp, ñu àndandoo ñu ñëpp tàbbi ci biir kër yi, wan leen li nga xamante ni moo am fii nii si Madina Fall, kër sëñ Mame Mbaye Lo. Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare. Comme niñ ko waxee woon léegi rek, ñi ngi fii nii nga xamante ni si penc mi, gis ngeen barab bi mi ngi nii, si kanamam la ñu toog, fas yéene waxtaan seq ak sëriñ Cheikh Lo Al Muxtaar mi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi booleel ngir mu waxtaan ak ñun ci jëmm ji nga xamante ni tey moom lañ ñëw def découverte, dimbali ñi nga xamante ni ñooy suivre saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu gën koo xam. Sëriñ bi, gannaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, bëgg nañu xam jëmm ji mooy kan, sëñ Mbaye Lo, fan la bawoo ak kañ lañ ñëw fii nga xamante ni mooy Thiès.
Waaw, auzu billahi min shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikh Babacar Lo, ci ndigal sëñ Amdi Moustapha Lo, xalifa Cheikh Babacar Lo, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di fas yéene waxtaan kem leen xam ci Cheikh Babacar Lo ak taarixu dëkk bi ci ni ngeen ko bëggee. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñëpp sa borom defal ñu tawféex, dégg ak topp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Cheikh si nuyoo bu am solo boobu, ñu ngi lay fay bu baax te di sant bu baax nag si dimbali gi ñu dimbali ak tawféex gi ñu may ñu mën a jotaay ak yow waxtaanee jàmbaar jooju nga xamante ni kenn mënu koo fàtte, waaye liggéeyam bu rëy bi nga xam liggéey na ko fii Thiès, rawatina dalal gi nga xamante dalal na fi Cheikh Ibrahima Fall. Bëgg nañ laataa loolu xam fan la sëriñ Babacar Lo jógee ñëw fii Thiès.
Waaw, maam sëñ Mbaye Lo muy Cheikh Ababacar Lo ma ngi bàyyi ko ci tund wu ñuy wax Gànjool, ci dëkk bu ñuy wax Ndóob Lo, ñu doo ko wax ñaay. Tund woo ñu doo ko wax ñaay. Ñaay nag, tund ñaay boo ko bëggee xam, boo demee ba Louga da ngay jàll jàdd mel na ko jëm Potou. Soo demee fa ñuy wax Léona, mel na ni mooy seen arrondissement. Diggante Léona, Coowoor, Gàbbaan, Ndóob. Loolu mooy tund woowu, foofu la maam sëñ Mbaye Lo dëkkoon. Waaye ba mu fa nekkee it nekkoon di nitu Yàlla gu mag koo xamee ni Yàlla rek ko mës a yitteel. Mu nekk fa di jaamu boromam ba am ay maqaama yoo xam ne Yàlla may na ko ko. Waxtaan nañ ci, waxtaan ci. Xam naa dañ koy tënk rek gàttal ko. Waaye bi mu demee ba nga xamee ni waa dëkk bi wóolu nañu ko def ko mu xàddam.
La muy jàngale Alxuraan, yor daara ju mag di xamle. Ndax Yàlla moo ne taarifooni xabla an taabudooni fa in lam taarifooni fa kayfa taabudooni. Bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam jëkk. Kon jaamu Yàlla li ci jiitu mooy xam Yàlla. Jéem a xam Yàlla, ndax Yàlla sax ko naqari xam la. Waaye jéem a xam sunu borom nag, xam farata yi ak mandoo bi, xam fu ñu war a jaar bor sunu borom ba man ko am. Ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu ko war a toppee ba mën a am sunu borom. Loolu la ci la nekkoon, nekk ca ba bisi rek maam Cheikh Fall ñëw ci dëkk ba. Ba mu ñëw ci dëkk ba, laajte fii mooy fan, ñu ne ko fii mooy Ndóobloo. Ci lu ngeen ne, ñu ne ko ñoo ngi ci jajju ba jàng julli bay joxe. Ah, loolu baax na lool, waaye noonu noo ngi ci penku liggéey sëñ Bamba. Maanaam tudd googu muy tudd sëñ Bamba nag, fekkoon na maam sëñ Mbay amoon gis-gis ci sëñ bu mag bi, ndax nee daa tëdd guddi gént, ñu wan ko sëñ Tuubaa, ñu wan ko si Ahmadul Xadim leeram gi, muy taal boo xam ne daa daj kapp jamono. Mu woo maam Baba Ndakkan ba mu ñëw, mu ne ko Baba Ndak, mu ne ko labbay ko, mu ne ko sa borom da wan na ma biig leer goo xam ne daj na kapp jamono, ku fa dem sig réer jeex. Damaa jàpp ni doomi sëñ Mor Anta Sali ji may dégg sëñ Ahmadou Bamba, bu suuf gelaw nañ ko seeti, mooy bu loolee nañ ko seeti. Bi suuf dootaa gelaw nag la maam Cheikh mën a ñëw nag ci dëkk ba, ni ci lu ngeen ne, ñu ne ko ñoo ngi ci jajju ba jàng julli bay. Mu ne baax na lool de, waaye noonu noo ngi ci penku liggéey sëñ Bamba. Wala ni maanaam loolu li muy baax baax, liggéey sëñ Tuubaa da ko ëpp doole. Waaw, muy jàng ak juleeg bay. Inna lasina saaraho li xidmati fa lahum diyaara wastal jannati wax de awaa iji lasina daamu fi xidmatin wa ablahum maaraamu wa ab li man xaadama lil insana malakan aw mastoran aw insana. Li Yàlla defal ku liggéey sëñ Tuubaa, nit julli na 100 at te mënu ko am. Waaw, li nga mën a am ci liggéey bi sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon loolee la maam Cheikh teel a feeñal, wan leen noonu ñoo nga ca penku di liggéey sëñ Bamba. Mu ne ko ndongali, mu ne ko Mbàkke, foo bàyyi ko, mu ne ko nii, foo jëm, mu ne ko nii, mu ne ko da ngay wàcc yandoog noonu, mu wàcc yandoog moom. Maam sëñ Bay di ko jéer, di xool baax gi ak leer yi, ndax defaru gi Cheikh Ibra, ndax nitu Yàlla moom bu ko nitu Yàlla gisee dara koy xam. Bi mu ko gisee rek amatu sago ci moom. Ni ko da nga yendu yandoog noonu. Maam Cheikh jéer ni ko ah sëñ Mbay, ni ko sama dalaa kon bi am ma may la kendal gi, dalaa kon bi ba mu naan ko dalaa kon bi, booba jàpp nañu dal ga muy dala moom ci Gànjool la ta, waaye ndeke booba Cees la.
Cees la tax.
Booba Cees la. Ah, sama dalaa kon bi ma may la kendal gi. Daal di yendoo moom, mu reyal ko gàtt. Wax nañu takkusaani suuf ñamo noppi ay cati baaraamam la ca laal. Jox ñi ma àndal, ñaar la àndal, kii moo yor gogo fas wi, kii moo yenu gaal gi. Ñoom mu jox leen ñu xéewul, waaye Cheikh la cati baaraamam la ca laal, wan leen ni xiif bàyyiwuma ci dëkk bi, daa am lu muy wut. Bi nga xamee nag maam sëñ Mbay salam la ak moom, jàmmanteeg moom ba dalal ko. Maam Cheikh ba nag takkusaani suuf mu ne ko damay jàll, mu ne ko doo jàll, da ngay fanaan, doy luñ ci yow. Mu ne ah, mu ne ko ma may la panaan mi. Da maam Cheikh may sëñ Mbay lo panaan ma, mu jox ko néegu biiram, néegu boppam, jàll ci néegu biiram moom sëñ Mbay fanaanee déyaaleeg boromam nag, di laaj nag mbirum Cheikh Ibra mooy kan nag. Sunu borom ni ko am luy wax ak moom ci te gisu ko, muy ilham. Naa ko taal ba ngay bëgg a seeti kii fanaan sa kër gi, su taalu taal ba moo taxan matt ma. Taal ba ngay bëgg a seeti kii fanaan sa kër gi, su taalu taal ba moo taxan matt ma. Mu yeewu yàkkamti gis maam Cheikh, maam Cheikh yàkkamti koo gis bi ne asalaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam, sama dalaa kon bi nag nga def biig. Maam Cheikh wax de, xanaa sonn nga de.
Sëñ Bay wax ko dara.
Waaw, sëñ Bay waxu ko dara, mu ne ko ah sama dalaa kon bi nag nga def biig, xanaa sonn nga de. Ah, maag sëñ Bamba nekkuñ ci téere. Afistuma sina ani dafatiri fala takun an xidmatin bi fatiri. Sëñ Tuubaa moo ni Yàlla may na ma loo xam newul ci feggu. Kon fala takun an xidmatin bi fatiri, bu la aw jàng jàpp ba nga bañ maa liggéeyal, liggéey sëñ Tuubaa ci la yëf yi ne. Loolee nag la daal di ba ko maam Cheikh waxee loolee la daal di ni ko man kat dama doon seet, bëggoon doon seet sëñ Bamba, waaye dama fa yem ci yow. Daal di jibalu ci moom, mu nangul ko njébalam. Ne ko yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ba mel ne teg sa loxo, su ma la gisoon du ma dëpp. Ne ko moom la doon jël si.
Maanaam dafa ñëw kon ngir jël si.
Ngir jël sëñ Bayloo. Cheikh Ibra daay ñëw ngir jël si sëñ Bayloo. Dane ko yow la ma sëñ Bamba sama sang ba doon tegtal, tegtal ba mel ne teg sa loxo, su ma la gisoon du ma dëpp. Daan ne ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko loola xas sëñ njébbal gi lan nga ciy sàkku? Mu ne ko wilaayatu yëddoom, mu ne ko defal naa la ko.
Loolu mooy lan moom?
Wilaayatu yëddoom. Wilaayatu yëddoom nag moom day bëtt der, jaxasoog der, dem ci sidit. Maam ku juddoote rek mu topp la. Loolu mooy wilaayatu yëddoom. Sëñ Mbay Lo 1919, borom barab bi 19 lañ ko denc fii ci ndigal maam Cheikh Ibra. Boobaa léegi 100 at ak ñaata la ak ñett. 103, tey la mbiram gën a kawe, mboolam tey la gën a dolliku, tey la barkeem gën a yokku. Loolu mooy wilaayatu yëddoom. Wilaayatu yëddoom, sëñ Blaat daa waxoon ni Baay Faal yi boobu da ni xool neen yéen ñii di ko leen xool xam ne Cheikh Ibrahima seen maam. Ndax barke bi ngeen am Cheikh Ibrahima seen maam ji sax amu ko woon.
Cey.
Waaye nag liggéey sëñ Bamba dafa mel ne siti. Nee na da nga gis ku am siti du xam maamam jo ko wall. Da nga gis ku siti te maamam jo ko wall siti du ko xamu ko. Noonu la liggéey sëñ Tuubaa mel. Lu mujj ñëw rek ëpp doole. Xooltu wa ayam mi asdar umusi wa fustu bil xaamoosi fil xaamoosi. Daa wax ne daaw tuhu wax di la dal xaamoosi bil Mustafa wa urmati naamoos. Daaw tuhu woon naa ko moom sama borom. Wax di ci wéet la dal xaamoos bi ma nekk ci géej gi. Bil Mustafa ci dara yonent bi laa ko woo. Wa urmati naamoos ak war mooy Seydina Jibril alayhi salaam. Ba wuyu na ma. Mais xoltu wa ayaam mi asdarat umusi wa fustu bil xaamoos fil xaamoos. Xoltu wax naa man sëñ Bamba wa ayaam mi samay tey asdarat day gàcceel umusi samay démb. Sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Wa fustu texe naa fil xaamoos ci géej gi bil xaamoos ci may. Dem gi ma demoon ci géej gi liggéey yonent bi sallam ci la may sama borom joxe mayam yi. Moo tax mbirum sëñ Tuubaa lu mujj ñëw ëpp doole. Loola la doon jaayanteeg Cheikh ba nag wilaayatu ya doom mu ne ko defal naa la ko.
Loolu ci bis bi la ko am.
Ci bis ba rek la ko am, la ne ko defal naa la ko. Ba mu demee mag ñi dañu ko wax ne ko waaw sëñ Mbay bi ngay wax sëriñ bi bam ni la loola wax sëñ jébbal loo ko tontu mu ne ko wilaayatu ya doom. Mu ne leen lu ma tontu ñu ne ko dana defal naa la ko, mu ne kon abbiwu ko. Mu maam sëñ Mbay leen lu ma tontu ñu ne ko dana defal naa la ko, mu ne kon abbiwu ko.
Bi bu koy
Lu man la. Nga xam ne maam sëñ Mbay keroog ba mu jébbaloo rek la ko Seex ba seexal.
Cey.
Ak seexam keroog ba mu jébbaloo la ko sëñ maam Seex ba seexal. Ndax daa jébbalu teg kaala gi takk ci ndigg ni ko def mën a ñaar ñii ngir bëgg tër bi yu Seex Ibra. Mu ne ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko yow la ma sëñ Bamba doon tegtal ba mel ne teg sa loxo. Su ma la gisoon du ma dëpp. Sa kaala gi ne delluwaat sa njañ li, xanaa gisoo malaayka mu xara boo ne dañoo rus sa njañ li.
Ndeysaan.
Ndax booba xaafis Qur'aan la, tafsir la, muxaddam la, di wàlliyu. Ñeent martaba yi maam sëñ Mbay nee da ko àndaale ko ci yoon, da ko àndaale ci yoonu murit. Xaafisul Qur'aan, tafsir, muxaddam, wàlliyu.
Cey.
Kon kamaal na moom bi muy ñëw.
Mat.
Waaye lim doon wut nag mooy waman taxalaqa bi waasil wasal, waman taxalaqa bi ak sin fasal. Bala ngaa mën a àgg da ngay jàpp ci ku àgg. Ku àgg mooy àggale, ku àgg mooy àggalee. Ku àgg rëkk ci sunu borom mooy jàpp ci góor àggale ko ci boromam. Te Cheikh Ibra moom àgg na rëkk ci boromam. Te it buggul moom silsila bi mu yor, cërub Yàlla bi mu yor dog. Buggul mu dagg, moo tax faw day toppi ki Yàlla yebal. Sëñ Tuubaa dafa bind ci xasida saana ilaahi bil munaajihati wa abadan ana yadi ana hati dalla aleel ulama wala awliya man laa yasaalu quwwati wa awliya. Nee na Yàlla moo ma tegtal borom xam-xam yi ak wàllu yi, sunu borom moo leen pëkk pëkk yee leen, nee na wujju Sëñ Tuubaa.
Cey.
Moo tax koo dégg ñun taalibe Sëñ Tuubaa rek ponkal la.
Punkal la.
Sëñ Tuubaa amul taalibe mbi feñ déedéet. Ndax borom ñi am ci Yàlla ñoo teel a dégg Sëñ Tuubaa, teel koo gëm, teel ko nangul. Waaw, dalla aleel ulama. Nee na Yàlla moo ma tegtal borom xam-xam yi wala awliya ak ñi nga xam ne dañ leen dimbali muy wàllu yi. Man laa yasaalu xuwat yi ka ma defal loolu du deñ di ma kartanal wa awliya ak di ma dimbali di ma fexel.
Cey.
Moo tax daa bokk ci góor Yàlla yi, moo tax ba mu nekkee ci Gànjool léeg-léeg Sëñ Tuubaa fekk ko fa yee ko. Wan ko ni ko wuy si ma. Su fekkee li bëgg nga li nga yor wii.
Léegi lan moo jëlee kon sëñ Mbaye Lo moomu Gànjool Indi ko Thiès?
Andi ko Thiès? Waaw góor a waay. Bi mu nekkee Gànjool nag ba jébbalu nag coow li daa bari. Ñii ni Bamba na boobu nit jébbaloo dañ naan diw Bamba na. Bu nit jébbaloo dañ naan diw Bamba na, boobu Bamba lañu tuddee yoon wi Bamba, ndax Sëñ Tuubaa Bamba ji sëñ Bamba bi mu tudd ñu naan ma nga ca Bamba ja. Diw Bamba na. Waa dëkk bi na xaaj ñii ni ko ñun gisuñu leer, waaye gis nañ la noo def ci leer gi ñu def ko ci yow.
Ndeysaan.
Ñii ni ko ñun doyatoonu ndax xamuñu yoon woo xam ne doo julli doo woor, ndax ak Baay Faal attanuñ ko xamuñu ko.
Wallaay.
Ñu bëree moom ren ba déwén. 1871 ba 1872. 1872 la gàddaay Gànjool ñëw fii, am na fa at. Ñuy bëree moom ci da ngay di ko da ngay génn dëkk bi. Borom Ndar woolu ko ba mu ñëw mu ne ko say bokki ba pël fi andi jotoo ma yow dara, ndax maam sëñ Mbay da doon ko ñàng xalimam du dog.
Kon borom Ndar daal dégager ay responsabilité.
Waaw, bi nga xamee ne coow nañ ko ci Gànjool di ko coow ba mu jàll mañang Gànjool jàll Ndar. Biñ ko woowee dañu ko say bokki bopp la fi andi. Dañoo wax ne da ngaa Bamba xajutuñu yow ci dëkk bi. Seen tool seen téere bii ngeen di tegtaloo mooy Alxuraan nag yéen a wax ni su fa Yàlla yaatu na.
Waaw, yaatu.
Inna ardallaahi waasi'a. Léegi nag seetal fu la fi neex ma may la 4 kilomètres carrés nga dëkk fa ku la yaakaar te nga bàyyi leen fi seen dëkk. Mu ne ko man kat fu may dëkk sama sang ba moom fay daal Seex Bara su ne ma ma dëkk danaa xar-xarloog ñoom, bu ne ma bul dëkk du ma fanaan.
Cey.
Ne ko sañ-sañ bi la Yàlla may nag maa ngi lay ñaan nga may ma ma laajee ko digal moom ndax moom lay déglu.
Ba mu dikkee woo maam Abbas Sow taalib pëlam ni ko demal ma tugg. Boo maam Cheikh daara ju ñuy wax tugg, da nga dégg ñu ne borom tugg ak ndaay, borom tasineer, borom Jaara, yooyu ay daara la ñu woon ci Ndar, wër Ndar. Tugg googee la fekk maam Cheikh Ibra mu ne ko boo demee wax ji nag lu mu bari bari Abbas lu mu la jëkk a wax bu ko fàttee, ndax waxi mag kat lam jëkk a waxee waxam. Ba mu dikkee nuyoo ak moom ni ko sëñ Mbaye ma yónni, mu ne ko ah lu mu wax, mu ne ko moo la jox baraawatu bi mu jàng ko, ni ko ah dégg naa li mu wax, boo demee ne ko jànkeen ba Gànjool fu mu fi ne jot si naa ko. Jànkeen mooy Cees ga, mooy dëkk bi. Boo demee ne ko jànkeen ba Gànjool ne ko fu mu fi ne jot si naa ko. Ba mu dikkee mu ne ko lu ma la wax, mu ne ko wax ji la bari na waaye jànkeen ba Gànjool la ma wax. Mu ne ko wax juru ci jànkeen wax doon kon jànkeen la wax. Mu gàddaayee nag jànkeen, mu Gànjool nag ñëw jànkeen. Bisub dibéer la fa gàddaayee ñëw fii 1892, ñëw dal ak maam Ahmad Baro Njigéen male, sëñ Ahmad Baro Njigéen.
92.
1892 bi mu dikkee dal ak moom, nekk fi nekk fi nekk fi nekk fi ba 1904 Cheikh la jóge Ndar sanc Ndand. Bi mu jógee Ndand la ñëw Thiès. Bi mu ñëwee Thiès daa gane sëñ Mbay Lo ren ba déwén.
Ngan li maanaam
ngan gi ren at la daa nekk ci kër sëñ Mbay Lo ren ba déwén. Xëy daal di woolu maam Cheikh, ma astafurlah, daa xëy woolu maam sëñ Mbay, ma moom maam Cheikh Ibra mu ñëw, mu ne ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko Thiès ka dana rëy te sama jaaro dama fi réer te danaa ko for, wutal ma fi dal. Sa waaji sëñ Bàcci Fall borom gàcc dañoo mës a def guddi Cheikh Fall sëñ Massamba keroog bañ ko nuyu ci fajar ga mu ñu war ñoo ñaanal, daa wax ni Cheikh Ibra kat dañoo wax ne ab jaaram da koo réer ci Thiès te dana man mi maa ko for.
waaw,
Boo wax ni jaar boobu maa ko for wala ni maa Cheikh Ibra.
Waaw, daa wane du ma Cheikh Fall boobu.
Waaw, mu ne ko Thiès kat dana rëy te sama jaar dama fi réer te danaa ko for, nañ ma wutal dal.
Sëñ Massamba Mamoudou Sa ne moo ko for.
Sëñ Massamba Modou Moussa wax ci làmmiñam keroog ba waxee loola, ma ne ko ah Fall li nga wax day wax ju ma yàgg dégg ci mag ñi la, yow laa mës a dégg nga ni jaara ba maa ko for te Cheikh Ibra moo ne woon sama jaar dama fi réer te danaa ko for.
Daa yàgg wane ni du ma Cheikh Fall.
Léegi maam sëñ Mbay dalal fi Cheikh Ibra ren ba déwén, mu xëy woolu ko ni ko ne wutal ma dal, mu dal mooy kër. Ñu wutal ko kër, kër gi ñu ko jëkk a wutal mooy fii école Lat Dior ne tey boo jàkkaarloo poste central. Foofee la maam Cheikh Ibra jëkk a dëkk, fanweeri néeg la ko fa sëñ Mbay takkal. Diir bu gàtt mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko sëñ Mbay, mu ne ko faa, mu ne ko fii du barab, xanaa gis doon gànnax iblis yi dama jege. Muy dancing yeeg baar yeeg marché beeg église bi, te booba amagu fi.
Amagu fi boobu.
Mu ne ko ah xanaa dégg doon coowal iblis yi damaa jege, fii du barab. Sëñ Mbay mu ne ko Faal, mu ne ko wutal ma barab na nga jëm nii. Ni ko jéggi raay bi joxañ ko penku. Bi mu ñëwee ba fii maam sëñ Mbay, maam Cheikh Ibra am kër tey, sëñ Mbay loo ko tànn ne ko gis naa Faal fu baax te tàlli te dëkk gisuma ca gent, muy penc maam Cheikh Ibra Fall mi tey. Maam Cheikh Ibra doxal tànkam baag si ni ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko yow kat xam nga barab, yow kat xam nga barab. Sëñ Mbay mu ne ko Faal, mu ne ko xanaa xamoo ni jumaay sëñ Bamba ji muy mujjee defar ca Touba, keppaar ngoon nga fii lay sosé sama kër gi, muy kër Cheikh Fall googu ngeen bàyyi ko. Ah keppaaru ngoon nga fii lay sosé sama kër gi, xanaa déggoon tur Yàlla wi. Moo tax fudul Touba Madina Fall lépp tur Yàlla. Mënoo fi fanaan génn guddi te déggoo sikar wala xasida.
Tur wi nag Tur wi Madina Fall.
tur Yàlla wi rek. Ah waaw, loolu dana ci danañ ci àgg ak segul. Maam Cheikh doole jóge këram gële nag, sancam bu njëkk bee nag ñëw nag sanc nag fii di kër Cheikh Rafal, boobu tuddagul Madina, kër Cheikh Rafal la tudd. Daal di wax sëñ Mbay ne ko yow jéggi raay bi, mu jéggi raay bi ñëw sanc fii di Looyeen. 1914 la maam sëñ Mbay sanc fii. Fee nag maam sëñ Mbay 1904 la fa Cheikh Ibra ñëw ba ca déwén sa mu 1905, kon si 7 lay sanc kër gee. Ndax suñuy nopp Seydou Sakoor Fall radiyallahu anhu wax nañu fa la ganee jamono te 1908 la. Muy kër maam Cheikh Fall googu. Waaw, mu daal di bàyyi ko foofu nag ñëw ci këram googu nag sanc fi nag. Wu takkal ko fi fanweeri néeg ak ñett, daal di ko jox ndigal ni ko yu jéggi raay bi, ndax la muy bañ fële lay bañal sëñ Mbay taalibeem bi mooy mu ñëw Looyeen gii sanc fii. Cheikh maam Cheikh dëkk kër Cheikh Ibra, sëñ Mbay dëkk fii. Man nangoo naa ci lamiñu Cheikh Abdou Sakoor mu ne kër sëñ Mbay Lo kër Cheikh Ibra mosuma xam ne ñaari kër la, damaa yekkoon kër ak waañ la, ndax lu mas a sotti ne kër sëñ Mbay Lo lay bàyyi ko. Sëñ Sakoor lu maa nangoo ci lamiñam wax loolu ne kër sëñ Mbay Lo ak kër Cheikh Ibra kat mosuma xam ne ñaari kër la, damaa yekkoon kër ak waañ la, ndax sëñ Mbay Lo daa warul loon maam Cheikh Ibra Fall juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon yu moom koy toggal. Boo déggee ñu naan rey si gëlëm reer ngaas, da ko daa toggal yàpp di ko suukar. Nangu naa soxna Fat Badiane waajur soxna sëñ Adama Diagne kër gi la dëkkoon. Nee na sëñ Mbay su masaan toggal Cheikh Ibra Fall yàpp dañ koy suukar, dañuy fa peñ dugal ci biir. Yaa sama sang ba koy toggal ndawal da nga koy suukar. Juróom benn bagaan la ñuy togg suba, juróom benn bagaan ngoon. Lii loolu li firnde loolu sëñ Moussa Ka radiyallaahu anhu mu baax ma werekaan bi mu nekkee Jolof Sëñ mag bi yëg ni sëñ Moussa Ka mii am na tawat ju koy bëgg a dal, te fa mu ko dalee fu lu kër Cheikh Ibra Fall day faatu. Da ko yebal Thiès ni ko demal ma ci Cheikh Ibra jox ko barawatu. Bi mu dikkee nuyoo moom ne ko sëñ Bamba moo yónni, mu ne ko wax nga dëgg, maa ngi gis sëñ Bamba ci say mbari bët. Daal ne ko xanaa xamoo ni ko bàyyi ko sëñ Bamba jëm si man, boo fi moyul Yàlla boo dikkee dama gis sëñ Bamba ci say bët. Ni ko yow noo da nga ko tudd? Mu ne ko Moussa Ka. Mu ne ko Moussa Kalamullaahi. Ni ko yow bu doon ci bànni arab dañ lay rey suul la fii di xëy di la siyaar, ndax sa raw du ko ci dugg ñu jéggal ko. Moom sëñ Moussa Ka. Maam sëñ Mbay, maam Cheikh dalal sëñ Moussa Ka ci ëllëg see rek njàmbal dal ko. Booba njàmbal comme dal soo ci faatul da ngay gumba, da ngay silmaxa. Dégg nga ci waye moom mun naan waa ji Moussa ngala bul fàtte waa ji fa Touba moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Wax jooju loolu ko waral. Moo la tee gàddu mbalka tey sàmmani.
Maanaam silmaxa ga lay wax.
Waaw, booba lay wax la ko naroon a dal te Cheikh la kar ko. Ba mu fa nekkee nag njàmbal dal ko mu ne fa am fu 10 weer yaar. Ca la wax ni sëñ Mbay Lo miinu ma ko ci gis, waaye miin naa ko ci dégg, ndax saa yu añ jotee dañuy wax ni néeg leen bagaan sëñ Mbay, su reer jotee ñu ne néeg leen bagaan sëñ Mbay ceeñ mi tibal. Ndax mu day gën a neex. Ndax gadu sëñ Tuubaa la.
Wallaay.
Fa gën a dël lañ koy teg, la gën a neex lañ koy jox.
Wallaay wallaay.
Ba mu am fi 10 weer ak yaar Cheikh Ibra maam Cheikh woo ko mu ñëw, mu ne ko Moussa Ka, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñëwal dellu, sëñ Bamba da la fi doon dénkaane daa denc ci yow. Sëñ Bamba da la fi doon dénkaane daa denc ci yow. Ñëwal dellu. 10 weer ak yaar yi nga am sama wanag wi, wanag woo ko amoon wul sama kër gi malakal mawti am ci yow yoon.
Ci Cheikh Fall.
Kenn Cheikh Ibra. Léegi nag bi mu dëkk ci këram gii nag, nekk fi ba 1916 la ko sëñ mag bi woolu njaareem. Ba muy dem njaareem nag la dem njaareem sañ ci Mérina ak Màkka looy looy, muy kër Cheikh Ibra Fall googee ci njaareem ak fee kër sëñ Asan nekk tey, kër sëñ Ibrahima Fall Ndar, muy Mérina ak Màkka looy looy, muy Madina tul Munawara Ak Makka.
ak Màkka.
Gis nga Cheikh Ibra ni muy léppam ci yonent bi la koy teg, ci sunu la koy teg. Daal di woo maam Ibrahima Kane, maami sëñ Mbacke Fall. Moo jur ndey sëñ Mbacke Fall. Maam Ibrahima Kane moo doon waajuru Alaay Cheikh Kane transporteur. Moom ma woolu ni ko demal ma Thiès sama kër ga. La dala ci raay boobu fan nañ ko jënd. Ñu jënd kër gi delloo xaalis ba mu dellusiwaat ni xanaa doom déggu li ma wax, nañ ma jëndal ba fan ñu jëndaat penc mi delloo ko ne ko jënd nañ fa lu doyee dëkkee. Amu ne ah doom da ngeen ko soxla ji yëngu ba nga ci xel ga. Ah doom da ngeen ko soxla ji yëngu ba nga ci xel ga. Ndeke booba yëngu bi muy bañ mu am fi mooy kolos bi. Don Bosco. Moo ni ci xel gi. Bu ñu jëndoon ba Fandène loolu dafa am.
Déedéet.
Te loolu Cheikh la bëggul woon am fa, daal di wax ne maag sëñ Bamba sama sang ba mbir mu ne xam nañ fa muy tàmbalee fa muy mujj.
Wallaay dara ump leen.
Ñu nekk fi nag kër gi nag nekk fi 1927 ñu titre foncier ko. Cheikh ba ne njaareem ba maam Cheikh ba laqoo, sëñ Mor Talla Fall. Moom Cheikh Ibra Fall moo sancaat kër gi ginnaaw Cheikh Ibra, ndax daa gàmmu si boobu gàmmu gii nga xam ne moom la ñuy màggal lu yàgg Cees la. Ndax Baye Fall yi booba Cees la ñuy gàmmoo. Bi sëñ Moussa Fall nelawee nag sëñ Mor Talla Fall di xalif Cheikh Ibra Fall, ñu ne ko Cees ngay gàmmoo, ndax fa la waa kër Cheikh Ibra gàmmoo, mu ñëw dal kër sëñ Moussa Fall, kër sëñ Cheikh Fall Baye góor gii ci kër Cheikh Ibra. Ba mu fa dalee ñu gàmmu ba ci suba sa la ko mag ñi ne ko sa baay am na fi kër te titre foncier la. Ñu dox ba agsi ci pàkk bi ñu xool ba gis borne yi ak gasi doom yi ñuy dekkalaat kër gi. Say Baay Fall dara jëkk yenu néegam Ndar Fall andil ko ñu samp ko. Ñu defar kër gi mu dem sëñ Fallu nag ni ko nag damay laaj ndigal ndax sama kër bàyyi ko ca Thiès. Dama ko bëgg a yeesal, mu ne ko am nga ci ndigal tudde ko Madina. Loolay Madina Fall, foofu la Madina tàmbalee.
Mat na kon sëñ Fallou.
Sëñ Fallu moo ko jox sëñ Mor Talla Fall mu tudde ko Madina Fall. Taarix laa lay wax de. Loolu mooy taarixu turu Madina. Waaye kër Cheikh Fall maam Cheikh fu mës a dëkk kër Cheikh Ibra Fall lañ koy woowee. Kër Cheikh Ibra moo turu kër Cheikh gi ngay dégg loolu ko waral. Sëñ Fall moo ne ko tudde ko Madina. Madina la mu naaw mu tudde ko Madina Fall. 1950 la sëñ Moussa Fall nelaw, 51 ñu sanc Madina. Boobu mag ñi barab bii biñ fi denc sëñ Bello 1919 mag ñi dañoo fekk Cheikh Abdoulaye Lo Gossas, ndax 1914 la ko jox ndigal mu dem fekk ni yaayam sëñ Xaar Kan.
Seen xaar kan bi ñu ko doon laaj léegi sax.
Sëñ Xaar Kan moomee 1906 la ko Cheikh Ibra jox ndigal mu dem kër xaar ga ca Gossas. 1914 la ko Cheikh Abdoulaye Lo fekki jarbaatam sëñ Bay Lo ko jox ndigal mu dem fa. Muy kër Daaru Rahman goo ngay dégg kër xaar. Looyeen goo ngay fa ne loolu ko andi. Bañ fa nekkee nekk fa ba 1950 sëñ Moussa Fall nelaw, 51 sëñ Mortal sanjar dëkk bi la woo bàyyi sëñ Cheikh Lo mi ñu ma tuddee. Waaye yu suñu am ni Moussa mi ne ko delluwaat leen seen baraba baay ba ndax damay joxe suuf sa te laaj naa ko ba jot naa ci. Muy dem ba dama te bëgguma ay jàmbur dëkk ko muy looyeen gi. Mag ñi jóge war Gossas 1950 sancaat looyeen, waaye nag fi lañ bàyyi woon barab bi.
Barab fi lañ ko bàyyi.
Waaw, 19 la barab bi, 1919 la.
Kon sëñ Mbaye Lo bi muy ñëw si barab boo fekk na Cheikh Ibra mi ngi njaareem.
Bi ngi denc fii boobu maam Cheikh ngi Njaareem. Boobu Cheikh ba ngi Njaareem. Waaw, ndax 16 la Cheikh ba dem, ñii dañu 15, ñii ni 16. Waaye mag ñi li ma dégg ci làmmiñu sëñ Maxtaar Lo mu rakk sama baay, 1916 laa dégg ni ci la Cheikh ba dem Njaareem. 16, 17, 18, 19, sëñ Bay Lo doon nelaw. Bi mu nelawee 19 ba ca 1920, sëñ Ibrahima Thioub taalibe bu mag bi nelaw, ñu indi ko fi, ñoom ñaar lañ fi denc. Fii rawdu bi ñaara fi ne. Sëñ Mbay Lo ak sëñ Ibrahima Thioub, waaw.
Mooy la mooy sababu denc ko fii.
La moo
Waa Cheikh Ibrahima moo joxe ndigal nañ ko def ca guyam nga. Guyub Cheikh Rafal gii, guyub sëñ Bay Lo gii. Fii ñu ko denc moo doon waragam, moo doon kiyam barabam. Te li waral moom ñu denc ko fii, moom sëñ Bay daa wax ni xam moom la war góor si doon laaj ndax lu war ñu denc ko fii. Maam sëñ Bay mosul tawat, dara mosu ko jot. Benn bis la ko tawat dugg, mu ni sama taw ji sama borom xamal na ma ne du ma ci wér, waaye su ma faatoo nañ ma rob sama guy gii. Yaa ma xeematal akbar, su may wujji sëñ Bamba roogu dox sama diggante ak sëñ Tuubaa te jotewoo ma yóbbaale la. Dégg nga?
Fii ba fële kon.
Waaw, fii ba Tuubaa. Nee na bu ma faatoo nañ ma rob sama guy gii, yaa ma xeematal akbar, su may wujji sëñ Bamba. Kon moo lay won ni yëf yi Tuubaa la.
Tuubaa la.
Diggante àjjana ak Touba matul xelu ndaw, xawees na ko mën a raam.
Waaw.
Daanaka mooy Touba. Touba fa la yëf yi ne. Te danaa jox xisa bu gën a wér. Nangoo naa ci sëñ Modou Lo Mbaye, mu ni sëñ Cheikh Fat Takk Diop. Ni yaay sëñ Mourtala Mbakke mu sëñ Touba. Nee sëñ Touba bi muy sañcee Touba. Seer yàlla. Nee daa julli ñeent rakka ci foofu mbéb gi newoon. Yu yàgg bu mu sëlmalee woo fere yi ñu ñëw. Sëñ Cheikh Fat Takko ca la bokk, maam Thierno si Masamba. Ba ñuy lu mat juróom-ñaari nit, mu ne leen fere yi nañu jege si, ma wax leen ñu jege si. Mu ne leen fu waay mën a faatoo. Adduna wër ngël képp, fu waay faatoo ñu rob la fa. Bala ngaa am la nga bëgg da ngaa ñëw fii. Ci barab bii. Ñu ne tekk, mu ne xanaa yéen a ngi wax Rasulullaay ma ci Madina Munawara. Ñu ne ko waaw Mbakke, mu ne balaa yàlla tax ñu dindi bi dana ko indi fii. Te loola booba lay sëñ ci dëkk bi. Bi muy fatoo la wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytullahi alharam tarfawul malaika ila Touba wa fii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maa amin wahi. Néegu yàlla ba nekk Makka, malaka yi dañ ko yenu andi ko Touba, te Jibril dana ne ci biir, Rasulullahi dana ci ànd. Kon yëf yi Touba la. Moo tax mu ne booy wuñu sëñ Bamba, booy wuñu si sëñ Bamba yow ma xemal akbar, su may wuñu sëñ Bamba roogu dox sama diggante ak moom te jotee mu yóbbaale la. Jërë ngeen jëf.
Guy gi nag faaw nga dimbali ñu ci.
Waaw, guy gi de moom guy sëñ Bay Lo moom mooy borom guy gi, ndax moom mandargam muy guy gi, ndax moom daa dëkk rek ñëw dëkk guy gi. Ñun dañoo yeew rek fekk guy ñu naan borom guy gi.
Maam guy gii la woon.
Guy gaa ngi nii, waaw. Waaw, sama guy gi mooy guy gi, waaw. 1919.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. La ilaha.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.